مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك يا رسول
الله العظيم.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Démb yéen a ngi toppoon ci lan mooy sunnay koor. Tey nag ñu ñëw indi leen kañ la koor di war ci nit ki. Sëñ Bassirou Ndiaye, laaj boobu lañ lay njëkk laaj: kan la koor di war ci nit?
Wa aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, waa Sénégal, waa diaspora, di nuyu waa Jolof gi yëpp, di leen wax ni ngeen abonné ci chaîne bi ñuy wax Diwane TV. Fan la nekk? Mooy diwaanu Jolof. Di nuyu suñu caméraman bi Serigne Moustapha, ba premier jour bi ñu àndoon ak Serigne Baye Mama. Di nuyu sëñ Massamba bu baax. Sa question bi ngay laaj nag am na solo ci koor. Yàlla na Yàlla nangul koor gi, ñi njëkk a woor ak ñi mujj woor ñëpp, Yàlla na suñu borom nangu leen. Sëñ Massamba, sa laaj bi am na solo. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lasina min qablikum la'allakum tattaqun. Aaya boobu la ñëpp di ubbee. Kon nag wa ay su sabata saxaru qablal fajar, mu daf mel ni mu nga laaj, moom mooy ki nga xam ne dafa gis weer wi avant fajar, kooku wajaba sawm la budda, maanaam mënta ñàkk, moom day woor. Moom njëkk fajar rek la gis weer wi, kooku dafay woor force. Waaye dafa am beneen koo xam ne nii moom dafa gis weer wi gannaaw fajar. Dafa am ñaar. Kooku dafa gis weer wi gannaaw fajar, mooy ki nga xam ne dafa gis weeru gannaaw fajar, wajabal imsaak, kooku day jàpp weer, day woor nii rek. Waaye nag wala budd min qadaahi zalika al yawm, mënta ñàkk mu fay boobu bis. Maanaam kii dafa gis weer wi avant fajar, kooku day woor te woor fa du fay. Kii nag moom dafa gis weer wi après fajar, gannaaw fajar, kooku day oor ngir ormaar weer wi, waaye bis boobu moom da koy fay. Kon nag sëñ Moustapha, loolu mooy première question bi. Ñu dem ci deuxième question bi.
Waaw, tontu bi leer na, am na solo lool. Deuxième question bi ngeen nekk ci lan mooy yéene koor ak kañ la war a yéene. Ki dana moom dafa yéene bu weer wi feeñee, ñeneen ne yéene bu naafilee par lan war a yéene, ñeneen avant ñu naafile war a yéene.
Waaw, Serigne Samb, am na solo lool. Yéy na innamal ahmaalu biniyaati wa innama li kulli mrihim maanawa. Yéy ne munta ñàkk ci doomu aadama bi ak lu mun di def. Yéene dafa am solo lool ci doomu aadama bi. Kon nag boo yéenee woor baax na, waaye boo ooree te yéene woo amoo koor ak ku munti doon. Loo tax mu ne waniyatu xabla subooti saxari baatilatun. Boo yéenee avant weer yi feeñ, nee na sa yéene booba neen la, sa woor gi sa yéene booba neen la. Law nara qabla ruxyati, donte sax nag dangaa xëy woor, nee na bul lekk bul naan, suma asbaha lam yakul walam yasrab suma tabayyana lahu an salika al yawm min ramadan lam yujzihi. Waaye nag dana jàpp weer bi ngir ormaar weer wi, waaye nag du ko doy. Maanaam dafa mel ni yow yéene woo, wala nga yéene avant weer yi feeñ, kooku munoo woor. Wala boo wooree tamit lekkoo naanoo, du tax mu doy weer yi, waaye nag da ngay ñàkk lekk ñàkk naan ngir ormaal weer rek, waaye bis boobu mënta ñàkk nga fay ko.
Tontu bi leer na lool. Naafile kat, ñetteel question mooy naafile. Lan mooy naafile? Damay gis ñi naan dañoo war a naafile, ñi naan naafile dañ kaa sopp. Naafile daal lan la ci koor?
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam dafa daan naafila. Li ci ëpp nag lu ko am xam-xam yi wax moom mooy da daan naafila 11 rakk ak 2 ak safaak wiitar. Am ñu wax ni 10 rakk la daan naafila ak safaak wiitar. Lu ci mun di doon daal moom daan naafila. Gannaaw ba daana ko def nag sunna la. Sunna nag nekkul ne boo ko deful rek amoo koor, déedéet. Naafila ak koor jotewuñu dara, jotewuñu dara. Naafila yiw boppam la, naafila yiw boppam la. Mi ngi mel ne safaak wiitar. Boo jullee julli juróom nga safaak wiitar mënta ñàkk ñu fayal ak yool naafila, waaye tekkiwul ne boo naafila amoo koor. Kon nag naafila baax na, nañ koy def, waaye bu kenn teg ne boo naafilawul rek yow sa or baaxul.
Kon sëñ Massamba, nañuy naafila comme ni ko yonent bi daan santaane, di leen ci jàkk yi, wala nga jiite sa njaboot, wala bu fekkee ne leer na la mënoo yóbbu sa njaboot ci jumaa ja, nga toog ci sa kër jiite sa njaboot. Dafa ëpp yool fuuf ngay dem di julli ji sa jumaa ja, di wàcc sa njaboot fii, xamoo nu ñu nekkee. Loolu nañu koy bàyyi, nañuy tabax ci kër yi ay jàkk yoo xam ne dañuy mën a jiite suñu njaboot, yéen jiit, wala boog ñu yóbbu ñëpp jumaa ja. Kon daal naafila baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.